اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من شر الشيطان الغوي اللعين الرجيم. بعدما قالت: يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. صل يا ربي على حبيبك ورسولك أحمد المصطفى المحمود. صل يا ربي على علي المرتضى، وصل يا ربي على زهراء فاطمة. صل يا ربي على حسن المجتبى الزكي، وصل يا ربي على حسين شهيد المظلوم بأرض نينوار، وصل يا ربي على تسعة المعصومين من ولده، ولا سيما بقية الله في الأراضين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى. روحي وأرواحكم جميعا في مقدم ترابه الفداء.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم اتبعوا مرسلين واتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Mbokk yi, ahbaabul Huseyn, soppey Huseyn yi fi teew, soppey lislaam yi fi teew, ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla tuddee ne almuminuun, mooy ñi gëm Yàlla, ndaxte woote bi ki gëm Yàlla rek moo ko mën a wuyu. Wax ma la muslim, mais mu'min, ku gëm, gëm bu dëggu, moom rek moo mun a ñëw teew wuyu woote bi mel nii. Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ci Alquran ne: ay yéen samay mbokk, topp leen yonent yi, topp leen ñii nga xamante ni duñu leen laaj dërëm, soxlawuñu ay daayira yuy cotiser alxamis bu ne wala guddi ajjuma bu ne wala samedi bu ne ñu di leen ko andil. Laaju ñu leen dërëm, laaju ñu leen pour ngeen beyal leen seen tool. Wahum muhtadun, ba pare dinañ leen jindi, jubal leen, teg leen ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, dafa am fi ma bëgg a waxtaanee ak yéen. Aaya bi ma jàng nii, géwél yonent bii nekk sama kanam mus na ko fi wax ci làkku olof boobu, comme ni ko Cheikh Taha waxee, maa ngi yoon ndaw di jàngee fii. Jour boobu lañ doon def pause fière fii ñi nekk nii. Moo ñëw, man tamit jour boobu laa ko soog a gis, moo fi toog, jóg jàkkaarloo Serif ne ko: Serif, wallahi naxoo ñi nga àndal. Kii moo ko wax fii, maa ngi koy fàttaliku. Mu ne ñi nga àndal naxoo leen, te ku leen gis, te ku leen gis xam ne ñu dogu lañ, ñu am pasteef lañ. Ku leen gis, gis ab jaamu Yàlla si ñoom.
Loolu la Yàlla di firi ci Alxuraan bi, ne leen nañu topp koo xamante ni duñu laaj dërëm, mais teg ci dinañu jindi teg ñu ci yoonu Yàlla, dinañu teg ci yoon. Man ci beneen yoon laa bëgg a jàngee xaadisatu Karbala boo xamante ne dama ko bëgg, comme ni ko Cheikh Mouhamad Moustapha Diba waxee fii nii. Karbala, at bu ne ñu ngi daje, wax nañ ci historien, wax nañ ci comme Oustaz Alioune Badiane, at bu ne mu ngi ciy wax. Depuis fa mu commencé, fu ñu tuddee Saqifatul Bani Saad, bi ñu reyee Hussein, mooy bés bi maamam lakkoo, balaa ñu koy denc lañu dem ci benn bërëb bu ñu tuddee Saqifa, fa la ñu def réunion, def coup d'état, jël mbir mi fa mu waroon nekk, toxal ko yóbbu ko feneen. Foofu la pexe yi commencé, foofu la rey ji commencé. Dañoo wax ne xaw ma nuñ ko waxee si loolu, lëkk mooy lapin, dafay wax ni ki ko yëkkati fa mu nekkoon, ki ko rey du moo ko rey, mais fa mu tëddoon ki ko fa yëkkati ba mu daw, kooku moo ko rey. Donc ci li ñuy jàngat Karbala yëpp nii la mbir mi demee. Mais man fi ma bëgg a jàngatee mbir mi mooy l'islam ci jëmmi boppam. Soo nee l'islam rek tur la boo xamante ni kenn ku ne si ñun dana am lu muy dugal sa xol, dina am loo dëgg. Mais loolu noonu am na ruux, am na jëmm, te ruux boo gis il faut que mu am jëmm bu koy solu pour mu dox, pour mu mën a dox mission. Ñun ñii yépp ñi fi nekk, jëmm yi nii importance am rek lenn la, mooy am na lu nekk ci biir jëmm ji loo xamante ne saa su ne soo nee loxo bi li, soo yëkkati sa loxo ñu naan la lii la la, da ngay naan sama loxo, sama tànk, sama nopp, sama yére, sama oto, sama kër, sama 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 sama. Donc am na ku nekk ci yow koo xamante ne saa su ne mu ngi naan man la, jël lépp askane ko ci moom ne moo ko moom. Kan la? Ndax xam nan ko? Ndax mës nan koo gis? Loolu noonu lu mu nekkee ci ñun, loolu la jaamu Yàlla bi di demee. Loolu mooy islam. Islam noonu lay doxee. Am na ruux, il faut que mu am jëmm bu koy sol. Ruux boobu noonu mu am ci jamono boo xamante ne amul, réer na réer boo xamante ne nit ñi réere nañ ko réer boo xamante ne ba jëmm ji nga xamante ne moom moo ko sol woon réere nañu ko. Mais saa su ne jëmm jooju noonu dafay am ku koy sol, koo xamante ni dafay jël luy lislaam, mel ni nit ñi di lekk, di naan, di dem marché ni ñoom, di mer, di kontaan, pour mu mën a jël ruuxu lislaam boobu noonu dugal ko ci xol jaamu Yàlla yi jamono bu ne. Sama wax du bari, bëgguma leen guddal, lii rek laa bëgg a leeral, ma am fu ma ko tëj rek yemee la ko fii. Bi ma demee Irak di jàng, dafa am benn borom xam-xam bu mag bu nekk foofu, mu ngi koy naan Ayatullah Cheikh Mouhamad Baqir Irawani. Benn jour dama ànd ak nit dem di bugg a fekkee loso yu muy joxe, mais niveau bu muy jàngale man yegguma fa woon, donc du ñu ma jox autorisation ma dugg, du ñu nangu ma dugg. Mais kenn si taalibe am laa àndaloon, moo ma invité woon, mu négocier ba ma dugg. Bi ma demee ba toog, mu am lu mu laaj, gars yi tontuwuñu, man ma tontu. Mu ne leen mais kii xàmmeewu ma ko.
Fu mu dëkk, fu mu jóge? Ki nga xamante ne moo ma fa yóbbu, mu daal di ko expliquer. Mu ne ko ñii de, soo leen gisee dang leen a xeeb, mais ñu ngi ñëwee fii ak niveau boo xamante ni bu jéggi dayoo la. Mu ne ma foo jógee? Ma ne ko Sénégal. Mu ne ma Sénégal boobu de am naa fa ñaari élèves yoo xamante ne maa leen doon jàngal, te ñoom ñoo dàq jàng ci sama élèves yépp, ñu ngi fii Sénégal. Ma ne ko ñooñu de xam naa ne ñoo ma doon jàngal Sénégal. Mu bindal ma ijaza, autorisation, mu ne ma yow mun ngaa ñëw di fekkee samay leçon. Fi ma bëgg a ñëw moo am importance, du lii yëpp li may nettali. Ma commencé di fekkee ay leçon ba ma ñibbi si Sénégal. Moom si jëmmuy boppam, balaa ma ñëw tàggu naa ko pour ñëw, mu am lu ma wax, dinaa ko boole si kii. Bi ma ñëwee fii Sénégal, ñoo ñi nga xamante moo leen jàngal te ñu nekk meilleur, te ñi nga xamante ñoom ñoo leen dàq jàng, ñi ci bëri tey ay ayatu lañ, ay marja yi lañ. Donc ñooñu am nañ niveau bu kawe. Mais bi ma ñëwee fii Sénégal, ma daja kenn si seeni taalibe, ñu ne ma, mu ne ma yow jàngi nga xawsa ba ñëw am xam-xam, parce que dafa am débat bu mu ubbi woon ci ilmu rijal, lu ñu tuddee ci ilmu rijal mooy nu ñu jàngatee xadis ak ñuy solo xadis. Mu nekk loo xamante ne Yàlla may nañu ci wërsëg tuuti. Mu laal si ilmul usul, mu demee noonu, mu daal di ma ne kon yow am nga niveau bu toll nii, yow xam nga ne sërif jàngiwul, nga ñëw toog fii, wala moo la fayal yóbbu la moo tax. Su dee loolu la, Yàlla moo ko jarale si loxoom rek, amul problème. Ma ne ko am naa lu bari salu ma la war a tontu si lii, mais niveau bi ngay waxee nii ñun buñ koy dépassé boobu jógeeguñ fii si Chérif, ndax niveau moom moo ñu fayal ñu dem jàngi, ñu ñëw léegi dañu war a ñëw toog si moom. Déedéet. L'islam dafa am ruux boo xamante ni du n'importe quel kii la ko Yàlla di solal pour mu doxal lislaamam. Du am xam-xam mooy tax. Ñooñu ñi may wax ñu ngi fii Sénégal, seeni mbokk ñi leen jege sax xamuñu lu mu ñu doon, xam-xam boobu noonu xamuñu ko si ñoom. Li ko waral mooy Yàlla du ko mu neex tëb wooteel ko, du ko mu neex wooteel lislaam, du ko mu neex rek ñëw ne damay woo nit ñi yar leen ci lislaam. Déedéet. Yàlla bu mu tànnee ay nitam du tey. Ku mu neex ñoom la tànn, ku mu neexut ñoom la tànn, kenn mënu ci dara. Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Mbokk yi, fii laa bëgg a tëjee wax ji, ne leen Chérif Mouhamed Ali Haydar, ku gis nu muy doxalee, ku gis ku mën lii, ku gis fu mu commencé ba yegg si fii, war ngay xam ne l'islam dafay am ruux, te ruux boobu noonu jamono bu ne am na koo xamante ne moom la ñuy tànn mu koy doxal. C'est très important. Dégul leen ma bu baax. Ñun ñii kenn ku ne, ana kan si ñun moo gis Imaamul Hussein? Ana kan si ñun moo gis yonent bi? Ana kan si ñun moo gis Imaam Ali? Tey Yàlla wax na si xadiisu qudsi, yonent bi moo ko wax, boo xam ne jullit yëpp dëppoo nañ ci. Seydina Aboubacar, xalifa al awwal, dafa musoon ñëw toog saa su ne di xool imaam al, di ko xool, di ko xool, di ko xool, ba doomam bi nga xamante ne moom mooy sunu yaay Aïcha remarqué loolu, daal di ko ne dangay xool Aliou lu bari, lan la? Mu ne ko sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu nazaru ila wajhi al aliyu ibada. Mu ne dégg naa yonent bi ne ñu xool kanamu Ali ab jaamu Yàlla. Waa mbokk yi, dama leen di la ndax jaamu Yàlla boobu noonu bi nga xamante ne xoolu kanamu nit mu am lu mu def ci yow, mu am lu mu liggéey ci yow, dafay yem foofu, jeex na, dafay yem foofu. Léegi ñun façon jaamu Yàlla boobu waruñu koo am. Su dee war nañ ko am, si kan lañ koy am? Moo fi ne ci façon boobu noonu Laa ko bëgg a tënkee fii. Wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin.